Sumja sum sumja demi tey pani baj hinge pani baj au panu baj die sumja demi tey pani baj anyi duronge anyi duronge sumja demi tey pani baj hinge pani baj au panu baj die sumja demi tey pani baj anyi dironge.
Salaamaaleykum, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'endroit où vous nous recevez en ce moment. Mbégte ak bànneex la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo yéen ci seen émission Vision Show. Di leen wax ni nag namoon nañ leen lool, di jéggalu nag ci temps bi ngeen ñu gëj a gis, mais lépp rek ay projet la woon rek nekk ci suuf pour gën a liggéey. Moo tax nag tey Vision Show, comme bi mu dooree ba tey ay góor rek ngeen di gis, moo tax tey ñu indi leen plateau bu spécial boo xam ne tey ndaanaan laay dalal, ku jigéen tey moom laay indi, ñu koy wax Rima Coly. Balaa dara nag duma guddal duma gàttal, dama koy bàyyi mu nuyoo. Rima kasumay.
Kasumay ke kadi boolul.
Ah déet, fa laa yem, jàppa chaîne nationale ñu dellu si Dakar. Ama lépp bu am fit di wax joolaa moom nga fi gis.
Kon mu ngi noonu. Waa kay, asalaamaaleykum. Waa maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, nuyu waa sama mbokk joolaay, maa ngi leen di nuyu, nuyu sama label 555. Man la Rima Coly, artiste chanteuse, waa di doomu Casamance, nekk fii Dakar, di fi évoluer. Waaw, mu ngi noonu daal en somme.
En somme ni ngeen ko gisee mun lii nag mooy wane ni que ni plateau bu spécial la ñu nar a am. Mais avant tout dañ leen di wax rek ngeen jàppale suñu télé des Visions. Li ngeen ko mën a jàppale mooy abonné, di cliquer, di partager te di aimer. Loolu la. Comme ngeen ko gisee tey Rima laay dara. Rima, ginnaaw bi nga nuyoo, mën nga ñëw wax kan mooy Rima?
Waa man Rima maa ngi nii nekk doomu Casamance, di yëngu ci wàllu musique. Waaw, maay Rima daal. Mu ngi noonu.
Waaw, en somme yaay
En somme maay Rima, nekk artiste, di way, di jàng way. Man xam naa ne mënaguma, maa ngi si jàng ba léegi.
Si jàng nga toll.
Si jàng laa toll fi mu toll nii.
D'accord, mën nga ñoo wax si say début si musique, kañ nga débuté musique?
Waaw, musique moom man depuis ba may gone laa ko commencé. Mën naa ne ba ma nekk depuis année 2000 laa commencé dugg ci affaire musique, mais maa ngi def carrière professionnelle ci année 2019 boobu laa commencé def musique professionnelle. Mais daanoon naa woyantu di si fo. Waaw, depuis année 2000 yooyu noonu ci laa ci dugg.
Si je comprends bien, ba 2000 ba 2019 yëpp da nga nekk si suuf.
Waaw.
Di jàng.
Waaw, di ci fo.
Durant foofu noonu, durant 2000 ba 2019, avant ngay commencé, da nga amoon groupe yoo xam ne da nga ko jot a intégré, wala da nga nekkoon si benn di structure boo xam ne fa nga doon jàngee musique, di si jàng art?
Non, boobu nag maa ngi doon jàng, maa ngi nekkoon école di jàng, di sàcc sàccantu. Xam nga parents yi duñu bëgg yenn saa yi ngeen def musique. Waa di sàcc, di way, def affaire yooyu. Mais amoon na groupe bu ñu def kii woon, formé woon maak sama beneen copine. Mu ngi tudd Selve. Groupe bi mu ngi tudd Emeraude, noonu lañ ko tuddee woon. Nekk groupe bi ñuy jàng lycée Fosco, bu amee ñun ñaar ñuy yéeg di way affaire yooyu noonu. Ci moom laa jaar comme groupe, ak jaar ci ay yeneen artistes yoo xamante ne artiste mbaaw yi fii. Jaar naa ci Boura Brent, waaw, di répété ak moom, di woyandoo ak moom, def ak moom ay son, ak Biggi Six tamit def naa ak moom son. Safari ñoom biñ doon répété, ñoom ñu ngi dëkkoon fii suñu côté. Daanoon naa dem tamit di suivre seen ay répétition, ñu motiver ma trop ci wàllum musique bi.
Safari da nga daan suivre ses répétitions seulement, wala da nga daan participer comme genre téye leen kër wala dara?
Non, jotuma def loolu ndax ñoom dañu complet woon, seen groupe dafa complet woon. Bien vrai que bëggoon nañ sax, waaw, ndax gisoon nañ ñun ci lu ñuy yëngu, bëggoon nañu pour ñuy def ay affaire ak ñoom peut-être, mais ñoom dañu complet woon, dañu nekkoon au complet. Léegi ñun dañuy ñëw toog, ñoom bu ñuy répété ñu nekk fa, affaire yooyu mooy loolu.
Donc opportunité bi nga amoon mooy suivre leen. Xool ñuy way ngay dégg.
Exactement.
Kon
Ñu may motiver nag, ndax loolu tax na tamit ma bëgg musique bi. Ma nekk ci parce que damay gis comme ay jigéen ñoom niñ ci nekkee, mais temps boobu jàng bi moom xawoon a tënk.
Jàng bi Loolu la.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee, jàng bi foo arrêté jàng musique moom, est-ce que ànd na?
Dafa xaw a fiir nag, daa xaw a boo ko boolee foog nga bàyyi benn bi def benn bi, sinon Day xaw a jafe.
Su ma la déggee ni mooy ça veut dire jàng bi nga bàyyi topp musique bi.
Non.
Wax ji jekk na.
Non, musique bi sax moom, boo gisee ma xaw a tardé nii sax, jàng bi laa gënoon a def en avant. Ndax mère bi moom dafa bëggoon jàng bi torop. Moo tax it léegi dama continuer sama jàng ba ma xam ne fi mu ne nii moom sës naa, mënatuma dem, ma arrêté.
Sës nga, ça veut dire ban niveau?
Maanaam dem naa ba am bac, dem université, def naa fa 2 ans, def sama formation professionnelle sage-femme d'état, def naa ko presque 4 ans ba pare. Léegi maa ngi nii, après ma teg lépp ne ñëw ci musique bi.
Comme sage-femme d'état nga nii ba pare nga ñëw topp musique bi, comme ça veut dire que ni passion la si yow.
Dama ko bëgg, moo tax it dama ca yàgg fo.
Léegi sage-femme d'état bi ak musique bi mënoo ko allier?
Non, je pense pas, parce que man yooyu noonu dama xalaat ne genre kii yooyu daf may xaw a tënk. Daf may xaw a tënk. Day jël sa temps bi yëpp. Day jël sa temps bi yëpp.
Comme musique bi daal nga jox bopp jamono ji.
Waa, instant yi musique bi rek moom laa focus.
Yow, ban genre musique ngay def? Mbalax, rap, reggae, R&B?
World music laay def. Musique, Waaw, def ma focusuma si bii wala bii, lépp laay def.
World music. Tey ji acapella ma son bu la neex.
Ci musicien yi?
Su la neexee sa son, ça dépend rek si yow loo sentir rek.
Ok, xaa ma jël Kabajeti bi, mooy sama son bi.
Mooy sa son.
Waaw.
D'accord.
Kabajeti ate mitakane ko diana o hipio pio di funge safu bare nano nandi famanteniye bukana kupanku heleno matiwa hibaju wafo waf wafo panu badi sinde hinge ni le mukodi e jamego hinge la ke anyi la tiere kabajeti kukani le muko papa mama jirexen kunyi la kolule hina diapam sumja sum sumja demi tey pani baj hinge pani baj au panu baj die sumja demi tey pani baj anyi dironge anyi duronge sumja demi tey pani baj hinge pani baj au panu baj die sumja demi tey pani baj hanyi dironge.
Macha Allah, bi nga ko gisee noonu.
Muy noonu.
Neex na nii si ñu nii, mais tey jii li nga wax nii si joolaa la, n'est-ce pas? Te boo ko doon traduire si olof, lan nga siy wax si way bi?
Waaw, woy bi maa ngi woy côté ñàkk la. Kabajeti mooy titre bi. Woy bi sax mu ngi daw ci YouTube bi instant yi, am na clip. Mooy Kabajeti. Léegi nag lu ma ci woy mooy Kabajeti mooy ñàkk. Ñàkk laa si woy.
Ñàkk.
Waaw, ñàkk nga nekk ci famille. Waaw, di nga fa nekk taaw, loolu laa fa raconté, nga nekk yaa njëkk, yaa jiitu, mais boo ñàkkee say rakk am, yow da ngay dellu ginnaaw. Nekk mel ni yaay caat.
Yaay caat.
Ñeneen ñi ñuy jiital.
Duñ la jox valeur.
Exactement, doo am kàddu. Loolu laa si woy, di si ko jéem a dénoncé, wax ak parents yi pour ñu tollale seen doom yi, affaire yooyu. Loolu laa si wax ci bu kii bi, woy bi.
Mu nekk message boo xam ne message bu daw yaram la, message bu fort, parce que ak loolu noonu dañ ko faral di gis, bari na tendance la ci famille, ku am rek lañ lay jiite, te foog yaakaar naa famille ki njëkk a jiit, ki njëkk a judd, kooko war a nekk ci kanam. Mu nekk ci loolu comme ni nga ko waxee. Tey jii yaa ngi ci sa ñaata album wala single?
Waa, instant yi man amoon naa ay single bien avant, mais instant yi comme maa ngi ci label. Waaw, léegi foog naa liggéey bi mu ngi gën a, mu ngi doog a tàmbali. Man ak label bi moom ñoo ngi nekk ci trois single foog naa lañu nekk, mën naa ne quatre. Parce que beneen bi groupe la woon.
Quatre single.
Sara groupe la woon, ñun quatre fii ci biir projet bi la bokkoon. Waaw, léegi ak Kabajoti bi ak fii la fu beneen son Kabo la. Waaw, ak beneen baa ngi studio boobu, dañ ko war a vidéo, moo tax génneeguñu ko, ñu téye ko noonu. Waaw, quatre single laa defagum.
Quatre single nga defagum ak label.
Waaw.
Mais avant ngay dugg ci label, amoon nga say single bopp?
Waaw, amoon naa samay single bopp.
Léegi single yooyu anañu?
Yooyu mooy loolu, ñu ngi ci clé yi ma teg, ñu ngi xaar moment opportun ñu génn, waa, incha Allah.
Ñu ngi ci clé yi nga Ñuy xaar. Comme moom day xaar moment opportun. Sànq maa ngi la koy laaj seen biir wax, musique bi ngay def nii, am nga koo xam ne mooy sa royukaay, koo xam ne tey jii moo la gën a poussé à ce que ngay def musique?
Waaw, loolu moom fu ma toog damay kontaan di ko wax, Philippe Montero.
Philippe Montero.
Philippe Montero dama ko bëgg.
Pourquoi Philippe Montero?
Waaw, dafa fekk année boobu, comme maa ngi la wax année 2000. Waaw, mu ngi ñëwoon Casamance.
D'accord.
Doon def fa benn concert, ñu andi ko fa. Léegi rajo yi ñëpp yëpp di si wax naan Philippe, Philippe, Philippe. Léegi temps yooyu ba mu ñëwee ba dem, après kiyam des fa daal, ay woyam gars yi di ko teg ci rajo yi.
Ok.
Léegi man loolu ma doon dégg nag, may jël rajoom, damay yore benn cassette, jël ko enregistré ko si, di ko déglu, jël ko di ko woyantu, di ko woy.
Ok.
Noonu laa doon def ba sama xel nekk ci musique bi, ma continuer ci nii.
D'accord. Moom tey jii daal Philippe Montero moo nekk sa référence ci musique.
Oui, exactement.
Mais est-ce que am mës nga am opportunité gisanteex moom, dégganteex moom?
Non, non, amaguma chance boobu nag, waaye bëgg naa loolu torop.
Tey jii amoo ku ko jege, koo mës a côtoyer pour mu mën la faciliter lool?
Waa, am na ku ma contacté keroog bi ma defee émission kii bi ba pare, mooy 2S Sen TV bi.
D'accord.
Waaw, moom dégg na ma wax loolu, après mu ni ma moom xam na Philippe Montero, mën na ma booleeg moom. Ma ne ko nag boo si jàppee dina ma neex, dama ko yàgg bëgg.
Kon na yow mi xam Philippe Montero, dimbali Rima ma gis idolam, ndax ni mu koy waxee ni da ngay sentir que ni amour seen diggante.
Dama ko bëgg, dama ko bëgg, yàgg ko suivre, mooy loolu. Mais dama ñëw commencé nekk ci musique bi, fekk moom mu effacé wu, mooy loolu. Léegi xaw ma fan laa koy gisee.
Fekk yow bi ngay génn moom def na ay empreinte, marqué na empreinte am.
Exactement.
Léegi na yow yaa si des.
Maa ci des, moo taxit.
Rima, sobuma de, mais bi ñuy dugg sànq da nga taxaw ba si yàgg nga ne sa sœur damay ma takk caq yi wala kooku ne la yan caq, nga ne ko caq yi, nga ne mu ne ah waa takkal, nga ne ko yeneen couleur laay jël. Caq bi nga takk nii lan mooy signification si yéen joolaay? Parce que dama koy gis lu si bari. Xam naa ne am na lu muy signifier.
Waa, ah, lii xam naa ne daal identité la daal ci ñun.
Bu ma ne ay fer la, ndax fer si ndigg lay nekk, lii danga ko ngàlloo.
Ñun waa joolaay moom lii xam naa ne identité joolaay yi la. Ñoom dañ koy takk, faral di ko takk di ci ay moment yoo xamante ne bu ñu nekkee ci mbégte dañ koy takk. Dafa mel ne lii symbole mbégte la, ndax bu ñu nekkee ci ay fête souvent ci lañ koy takk. Waa.
Couleur bu nekk dafa am lu muy signifier.
Non, non, couleur bu la neex. Man maa ne dama koy sol rek, xam nga keroog su bee soloon naa ko, ma ne ko léegi bàyyi ma changé def bi tey bi couleur.
Marqué sa empreinte, wane ni daal Casamançaise nga.
Exactement, wane nekk très bien. Di nuyu waa Casamance yëpp, waa Ziguinchor maa ngi leen di nuyu.
Noonu la.
Di nuyu waa Jegun, Jegun sama dëkk, falaa dëkk. Rima Coly waa Jegun la, xamee leen ko noonu.
Ah, mënoo dugg Casamance te man tamit duma fa nuyu, parce que man tamit am naa fay mbokk.
Ah bon?
Waaw, Bangaana.
Ci ban ba Bangaanga?
Bangaana. Waaw.
Dëgg la, kon waa Bangaanga ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom Lamine Marina, sama yaay boy ndey fii, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Exact.
Ba tey ñu des ci suñu émission. Rima, wax nga ko say biir wax, quatre single nga defagum te benn bi dafa nekk au frigo, lool nga wax, ndax dafa am clip bu muy xaar.
Exact.
Tey ji yan projet nga nekk di entamé?
Waa instant yi léegi avant kii bi, balaa 2025 bi daal di jeex, incha allah ñoo ngi préparé waajal génne benn album. Waaw, moom la ñu waxante incha allah balaa moo jeex album bi génn, ndax commencé nañu.
25 bi xaaj na de. Ah, juillet bi tàggoor na de, ak soit ñu ngi dugg mois d'août, huitième mois.
Dinaa dinañ leen woo.
Di ñu woo.
Waaw.
Ñu reste à l'écoute, ñun moom on est là pour vous.
Léegi rek. Waaw, ñoo ngi préparé album boobu, di préparé tamit le 27 septembre.
Incha allah.
Incha allah sama anniversaire lay doon. Dañ ko bëgg a def genre gala, mais Casamance lay doon. Foofu lañ koy defee, invité ay artistes ñu ñëw def ba mu baax, invité suñu ànd jaamu ñu ñëw fekkee bis bi.
Pourquoi le choix de Casamance?
Casamance parce que label bi ñoom normalement fa lañu basé, mais instant yi dañu nekk ci ay travaux, mais foofu la label bi basé.
Ok, comme label bi daal lii la Casamance la basé.
Looloo tax. Normalement waaw, fa lay dem, mais instant yi ñoo ngi fi, mais fa la ñuy basé wu, travaux yi ñoo fa nekk.
Comme label bi dafa spécifique ci artiste casamançaise yi wala dafa ubbi am ouverture?
Non, non, artiste waaw, moom tout d'abord ñoom foofu la ñuy basé wu, ndax ay doomu Casamance lañ, foofu la ñuy basé wu, mais artiste su Sénégal yi yëpp la ñuy woo ci biir label bi.
Ok, ñëpp lañ si woo.
Mais comme foofu la ñu basé wu tamit, duñu jéggi ñooñu dem commencé fi la, dinañ commencé fu ñu nekk, après doog a def nii.
Neen da ko baddu li pël yi di wax, yéen yoolu ngeen fi indi seen label yéen.
Du foofu de.
Loolu ngeen fi teg kay wax, parce que boo ne Casamance yow nga war a def sa gala le 27 septembre incha allah, nga yóbbu ko foofu. Particularité bi mooy man dama bëgg a comprendre lan mooy particularité bi, parce que Casamance fa la sa lépp tàmbale, sa début de carrière.
Non, non, man sama carrière fii la tàmbalee.
Fii.
Waaw, fii la tàmbalee, mais waaw, Casamance xëj na fa lañu fa famille yi, famille li ëpp ci famille yi fa lañ nekk, affaire yooyu. Te label bi comme ni ma la ko waxee fa la basé, ñoom ñëpp staff bi ñu si bëri ñi foofu, Léegi moo tax ñu jëlee ko yóbbu ko foofu noonu.
Est-ce que du tamit sa wayi li si làkk joolaa nga xalaat ni loolu koy gën a?
Mais boo xoolee man sama way damay def joola, beneen benn partie dugal ci olof, parce que loolu rek pour mettre waa côté bi ci bien bi ñu dégg li may wax.
D'accord.
Sama way yëpp noonu laa koy defee.
Sa son, am na son bu ma déglu fi la fo, parce que boobu noonu su ma koy déglu anglais nga si wax ak joola.
Ak joola ak olof. Waaw, son boobu fii la fu maa ngi woy lien fraternel, moom laa ci wax, parce que waaw, di wax ci côté mag ak rakk, mag ak rakk, waaw, ci biir famille bi, pour ñu genre ñuy muñalante, affaire yooyu noonu, relation yi waa ñu dëgëral ko, ndax temps yële ñu ngi doon dégg ay boy yu reyante Casamance. Waaw, xale yi yoo xamante ne dañoo kii ci biir kër gi, ay seex, Kenn ki rey moroomam.
Seex. Te woon na.
Waaw, genre yooyu, xam nga ay tiraillement du ñàkk ci famille, mais tamit dañuy muñalante. Looloo tax ma génnee son boobu, looloo ma gën a pousse ma génnee ko. Waaw, ma wax fa ne nañu muñalante, ñu bëggante, may broda ak may sista. Waaw, naan sama rakk nga, sama mag nga, doomu nijaay nga, deret moo ñu boole, kenn mënu ko dindi. Waaw, kon nañu muñalante daal.
Mu nekk Si thème bu am solo la.
Mu ngi noonu.
Yow say way yaay bindal say bopp?
Waaw, maa comme instant yi may bind sama bopp.
Boo paree dangay am ku la corriger?
Sama manager. Damay bind ba pare, après won ko moom mu corriger ma, amee fu ma war a kii changer mu wax ma ko, ma def ko. Mooy loolu. Cheikh Badji maa ngi koy nuyu de passage, mooy sama manager, di nuyu Ama Dian, maa ngi koy nuyu moom tamit. Waaw, nuyu staff bi yëpp bu 555 production. Mu ngi noonu.
Muy li nga wax rek, way nga way bu am solo. Tey ji mu nekk thème d'actualité. Man na dama am benn sujet boo xam ne xam naa ne sujet bu sensible la. Ma bëgg see dugg ak yow, di si jéggalu nag. Parce que tey ji mbirum xarafal jigéen mu nekk boo xamante ni tàmm nañ ko gis si yenn région yi, côté sud yooyu. Xalaat nga un jour nga porter combat boobu, way ko pour sensibiliser suñu yaay yi nga xamante ni ñu koy def en tant que tamit sage-femme d'État?
Waaw.
Formation bi nga def loolu noonu, yaa ngi ko siy xalaat?
Dëgg la, maa ngi ciy xalaat, parce que loolu yàgg na sax, question bi yaa nga ko posé, mais yàgg naa si xalaat. Waaw, loolu dafa war a doon combat bépp jigéen da ko war a xeex, parce que affaire bi dafa am ay conséquences. Waaw, jigéen yaa ngi ciy souffrir, conséquences yi bari na daal. Te bu soobee Yàlla, waaw, buñ demee ba ci biir dinaa bind son boo xamante ne di jéem a dénoncer loolu, ndax ñu ngi koy tere, am na ñu ko bàyyi, mais am na ñu ko bàyyul ci village yi gën a reculé yi, gars yaa ngi koy def ci suuf.
Suuf.
Waaw, mu ngi am ba léegi. Waaw, ñu ngi ñaan autorités yi nag ñu jug ci, ñu taxaw si, parce que dafa métti. Gars yi yaa ngi koy def te jigéen ñaa ngi ciy dund ay souffrance après ci seen dund, bu ñu demee ba sëy war a am doom, yooyu yëpp ay conséquences yu dul jeex.
Tey ji am naa yaakaar si yow, vu que da nga def formation sage-femme d'État, jàng jigéen, xam li si jigéen. Comme tey ji combat la boo xamante ni yow en personne war nga ko mën a porter, te yaakaar naa bis boo ko jëlee dina am lii bu apport bu positif, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Yaa ngi woon si projet yi. Sa carrière tey jii danga ko bëgg a limiter Sénégal wala yaa ngi envisager ouverture, dem découvrir yeneen ay duo si Sénégal, extérieur?
Waaw, man musique bi may def, def ma ko pour yem fii kese, dama bëgg mu international.
Ko international.
Waaw, maa ngi ci sax, maa ngi ci yoon bi.
Yaa ngi si yoon.
Waaw, instant yi tamit ñoo ngi préparé benn festival bu ñu war a def Bouaké, incha Allah, décembre, le 26 décembre. Bouaké, Abidjan, côté Côte d'Ivoire la, je pense. Maa ngi jégalu.
Garaawul.
Waaw, le 26 décembre, du 26 au 28 décembre à Bouaké, African Delta Festival noonu la tudd. Moom ñu ngi koy waaj, incha Allah.
Te su ma lay xool ni danga may jox Mariama Fall.
Ak maa ko bëgg moom it, dama ko bëgg.
Non, parce que bi ngay wax ni tey bi nga toogee danga may jox moom. Moo taxoon au début ma lay laaj ba xam da nga am idole, parce que gis naa ne xaw ngeen a nduroo ay style.
Dëgg la.
Tey am na lu muy influence sa style, côté vestimentaire, musical?
Peut-être dafa daje rek. Waaw, mais femme bu ma bëgg la tamit. Waaw, li muy def da ko mën te dafa neex. Moom it bokk na ci ñi may inspiré, bëgg naa ko torop.
Moom moo am nga opportunité bi wala ba tey comme li la dal si Philippe Montero?
Wallaay.
Rima nag naroo am chance.
Non, yéen a si jàpp, xam naa. Waaw, wala boog ma waxee ko fii, Waaw, Marema bu dee mu may dégg, ñi ko xam.
Lancé ko fi.
Waaw, nañ ma booleeg moom daal, dama ko bëgg. Ak Philippe, mais Philippe laa moom moo nekk ci kaw.
Philippe mooy numéro un.
Waaw, mooy number one.
Loolu moom xam naa dama koy teg si loxo DJ Pod rek, ndax xam naa ni moom c'est le grand.
Incha Allah.
Dina la ko lijjanti incha Allah.
Loolu laa bëgg.
Léegi Rema, loolu tey jii soo amoon loo xamante ni moom ngay lancer message fort actuellement ak dëkk bi ni mu toog fi dëkk fi réew mi toll, ban message lay doon booy lancer ci ñun suñu moroomi jeunes yi?
Ok, waa jeunes yi, man li ma leen di, dama leen di ñaax mooy ñu liggéey, ñu fonk liggéey, ñu bañ a toog di xaar, bañ a xaar kenn. Dëkk bi metti na, metti na, loolu ñëpp xam nañ ko, mais boo toogee day gën a tàkk yow. Kon nag nañ jug, bu ñu xeeb dara, bu ñu xeeb dara. Man maa ngi nii, su ma la waxee, su ma paree Rima bu paree fii nii ci seen yi, su ma yéegee demee ba pare ba wàcc, damay dem yor naa boutique boo xamante ne damay jaay ay géej, jaay yéet, ba pare yor sama congélateur di jaay samay glace, crème.
Waaw.
Su ma génnoon ni xale yi ne ma taamarem am nga crème, ma jaay leen. Kon bu ñu xeeb dara, lu nekk loo xamante ne mën na la génneel xaalis. Sinon parce que boo ñàkkee da lay dugg yenn yi da nga koy def. Da lay pousse yenn yi très bien.
Dangay jaay sa ngor.
Te loolu moom mooy loolu, ñun ay xale lañu, kon mën nañu def lu ne daal loo xamante ne lu lew ñu def ko, mu ñu bañ a toog naan dafa métti, dafa métti. Boo toogee day gën di métti.
Day gën di metti.
Mu ngi noonu.
Surtout fi réew mi toll nii. Ku yabu rek di sàkku am jom.
Billaay.
Vraiment.
Mu ngi noonu.
Tey ji su ma la doon laaj sa mot de la fin, lan lay doon?
Waaw, man di nuyu, di leen nuyu yéen, nuyu naa leen, di leen nuyu bu baax, di leen remercier, waaw, ci seen teewaay, parce que waaw, neexul, dëkk bi xat na, ngeen ñëw fekk ma ba fii defal ma lii. Maa ngi leen si remercier, di remercier sama label, remercier staff bi yëpp, 555 Production. Maa ngi leen di nuyu, di leen remercier, di wax artistes yi bu leen hésiter, ñëw leen, label bu baax mu ngi noonu, ay gars yu compréhensible ñoo fi nekk, yoo xamante ne dañuy accompagner artiste baax. Non, label bi moom chapeau ak ñoom. Di nuyu Ama Dian, Ama Dian suñu grand Ama Dian, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax tamit. Waaw, di nuyu sama waa kër, nuyu sama yumpaañ, sama nijaay, nuyu ñëpp daal, ñoom xaaj yi, ñoom ñima ndeyastu, waaw, bàyyiwuma kenn daal.
Te yaa ngi ko def yu bëri De tey ma laa jox liste.
Kontaan ci yéen. Liste bi, sama liste bi dama ko fàtte ci biir.
ko fàtte Fee. Comme ñu dit léegi nag, ñu tàggoo nga ñëpp, nuyoo, remercier ñi la jàppale. Mais ñu dernier morceau rek ñu tëjee ko suñu émission balaa may tàggatoo.
Ok, kon fii la ko laay may.
Des na si yow.
Waaw. Kabiri nano titi yale wala reri yale mi. Aha. Bacaca bokona bunu morale mi ñoo magando fasima fateye mi di yaw futeye mi di ngey hinyayo lala kono apamo lala kono wakane futika wangarlo kanyakora luwaral khiro beye ati wakane futika wangarlo kanyakorak luwaral ngayo beye atiyem atiyem no kane my sister alinom alinom no kane my brother atiyem atiyem no kane my sister alinom alinom no kane my brother, my sister, my brother, my sister, my brother. Muy noonu.
Macha Allah, ni nga ko gisee ci biir expliqué na way bi ni mu demee.
Exact.
Mu nekkoon mbégte ak bànneex jàkkaarloog moom Rema Coly, mu nekk artiste bu baax, ku dal, ku bëgg nit, ku jovial, dalal ñu, mettre ñu à l'aise. Ñu la si remercier si hospitalité bi.
Merci, yéen a ko moom.
Non, dangaa baax.
Ñoo ko bokk.
Mu ñu noonu, Vision Show la woon ak seen animatrice, seen présentatrice Sista Yaz. Lu ma tëj nag sans pour autant remercier ma les hommes de l'ombre, Isma suñu cadre bu mag bi ak suñu coordonnateur DJ Pod, nga xam ne lu ko neex lay def, ay góor rek la ma doon indil. Tey moom def na respecté gum na parité bi, indi la gum na ma benn jigéen. Maa ngi xaar nag yeneen jigéen ñi ñu ñëw incha Allah. Mu nekkoon mbégte ak bànneex ma jàkkaarloo yéen, di leen jox dig daje si bu yàgg incha Allah. D'ici là, portez-vous bien, merci.